Ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Xalaas ci rajo Futurs Médias, waxtu yu jot na, suñu journal fait divers fii ci RFM. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di am mbégte ci li ngeen di ànd ak ñun suñu programme, di ko ànd ak ñun seen émission Xalaas. Di jaajëfal Mamadou Lamine Sow mi nekk ci technique bi, Yacine Pouye, soxna Yacine Pouye ci digital bi. Gërëm auditeurs yeeg internautes yi, di gërëm it passe partout ñuy ànd tey. Aba daw na, du mbetteel, xam naa bu ngeen ko déggaatee fii incha Allah lundi la, mais passe moom sama waa ji mi ngi fi, toujours présent, macha Allah.
Jamais.
Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi, fi ñuy dégloo ci Sénégal, ca bitim réew, ñëpp ñu leen ñaanal jàmm.
Ñaanal jàmm partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas, nuyu leen, sant leen, di leen gërëm également. Bokk ci marque téléphone bu yéeme bu doy waar bi nga xamante ne ji kenn dootul laajtee ci mooy ban, mu di Mion. Mion di marque téléphone boo xamante ne ji am na Android waaye am na téléphone simple. Yamuñu ci ne dañu indi ay tablette Mion yu garaaw te yéeme, yomb ba dee nag. Téléphone Mion yi ay Android, ay 5.5 pouces ngay am, mémoire 8 giga, RAM 2 giga, batterie 2800 milliampères, di jël ñaari carte SIM, am sécurité bu mat sëkk ndax Face ID wala empreinte digitale moo koy tijji. Yi nekk téléphone bi yépp terewul 27 000 lay jar, yomb ba dee. Loolu mooy marque Mion. Am na beneen boo xamante ne ji Mion Q13 la tudd, am na Hot 3 Mion ak ay téléphone am, am na Hot 2, 38 000 lay jar. Tablette yi ni ma leen ko waxee, am na Aerotap, écran bu yaatu 10 pouces, di jar 70 000. Am na it li nga xamante ne ji moom mooy service après vente bu Mion nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Mais également téléphone wala tablette Mion bu ngeen ko jëndee dañ leen koy garantil 12 mois, 12 mois yoo xamante ne ji kon lu ci sikk da nga leen koy yóbbul. Optique Vision Plus Sénégal, Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Loolee ci la ñu nekk saa su nekk, foo dem ci réew mi nag fekk leen fa ngir ñu leen di gunge ba dootu leen amati benn problème ci wàllu lunette. Moo tax Optique Vision Plus Sénégal bu weesew seen showroom bi nekk fii ci Ndakaaru ci VDN bi dend ak hypermarché exclusive, ñi ngi léegi ca Kër Mbay Fall, ñoo ngi Mbour, ñi ngi Touba, ñu ngi Louga, ñi ngi Saint-Louis. Ngeen soxla ay lunettes bëgg ko commandé, dem leen foofu. Ngeen soxla ay accessoires lunettes wala ngeen soxla ay conseils ci wàllu lunette, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Numéro téléphone bi 33 821 54 57, 33 821 54 57. Dolka, parfum de chambre bi nit ñi di wër ndax bëgg seen kër di neex saa su nekk, li ko mën mooy Dolka. Dolka nag parfum de chambre la boo xam ne Touba Darou Salam distribution ñooñu ko indil. Ñi ngi HLM Sodida, am nañu it place fële ca marché central, rue de la Gare, mu di marché bu mag nekk ca Thiès. Dolka ak ay variétés yu bari te bokkul, lu ci mel ne Dolka vanille, Dolka rose, Fresca citron, super Fresca wala Dolka colonia. Numéro téléphone bi ngeen mën a amee en renseignement wala commandé ci 77 la 417 54 64 wala 77 549 03 20. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait bi. Vite fait di cuuraayu bant boo xam ne dafay dàq yoo ay ci lool. Vite fait di pompe boo xam ne day dàq yoo, di dàq weñ, di dàq mbóot. Vite fait di frotté bu yéeme te baax. Vite fait léegi am na crème épilatoire boo xam ne vite fait la tudd, ay ci épilation, amul benn conséquence, amul benn risque. Fu ngeen dem ci boutique cosmétique yi ci réew mi wala ci marché yi, mën ngeen ko fa amee, mu di crème épilatoire vite fait. Leneen lu am njëriñ, am solo lu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi moo di savon King. Ñaari xeeti saabu la: savon King anti acné ak savon King aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Ñu ñëw ci eau Kayar, l'eau de vie légère, di eau minérale pure, eau minérale naturelle pure. Loolu la kon, eau minérale naturelle pure mooy eau Kayar. Seen numéro téléphone 78 106 82 82, 78 106 82 82. Eau Kayar di ndox mu sell te neex, ndox mu oyof lool. Di leen ko conseiller, bu ngeen xëyee ngeen xëyee ko, journée bi ngeen ànd ak moom, muy sportif yi, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau yi, muy ñi nekk ci kër yi. Àndandoo bi gën ci yéen ci bépp fànn moo di Eau Kayar. Ma fàttali numéro bi 78 la 106 82 82, 78 106 82 82, Eau Kayar, passe partout.
Eau Kayar.
Ayca.
Ndiaye. Ndiaye, ma jox la express balaa ñuy dem.
Bisimilah.
Ndiaye, gis nga bâtiment bi?
Waaw.
Gis nga ni mu mel?
Ma xool, xëy na dina sori lool. Mooy def ko nii internet yi ñoom it di ko gis. Waaw, bâtiment la de boo xamante ne ji dafa daanu wala day waaj daanu?
Daanuwul, mi ngi taxaw ba léegi.
Lii kay daan na ba pare.
Waaw, mi ngi nekk Pikine. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci alentour yooyu noonu, bind nañu lettre préfet bu Pikine depuis le 20 février 2017.
Fu bâtiment bi nekk exactement ci
Mi ngi nekk Pikine, benn quartier bu ñuy wax Médina. Médina, bâtiment bi mooy numéro 37 10, mi ngi tiim ay kër.
Ba kenn dëkku fa?
Kay, mi ngi nii, lettre bàyyi nu ñu bind adressé ko préfet Pikine depuis 2017.
Lii yàgg na di.
Sénégal nag moom, médecin après la mort ci la ñuy kii. Am na aussi, Ndiaye, benn femme bu doon voté fële ca Mbour. Bi mu demee di voté, dañoo jaawale seeni carte d'identité yi. Adjuma Traoré mi ngi judd le 10 premier mois 1996 à Mbour, dëkk Château d'Eau. Carte d'identité mi ngi ko bàyyi fa mu doon voté.
Carte d'identité jàmbur la yóbbu.
Waaw, bi ñu ko jox du carte d'identité am. Bu fekkee mi ngi ñuy dégg, su ma contacté naa ko jox numéro ki nga xam ne moom moo yor carte d'identité, mu delloo carte d'identité te dem jëli carte d'identité moom tamit.
May nga politiciens yi lu ñu wax de.
Muy.
Fraude lañ lay wax léegi.
Déedéet, dafa voté ba pare.
Waaye xam naa li ngay wax.
Ndiaye Waaw kay, non Ndiaye, xaar ma mu leer.
Li ngay wax, waaye xam nga.
Voté na ba capp na encre, kee capp encre, ñu génn foofu xaw am coow. Ci coow li nag, bi ñu joxe carte d'identité yi, ci lañ jaawale ñoom ñaar seeni carte d'identité, waaw.
D'accord.
C'est nañ ma.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, li nga doon wax fii ay jamono ci ñi nga xamante ne dañoo am xëy na wér di xel wala yooyu, ñu leen di téye. Kii dañ ma jéggal ci kàddu gi, mais damaa xamul ban beneen tur boo xam ne moo gën a kii, maanaam mongol la.
Mongol.
Ñu baal ma, waaw. Waa ji da koo mbëkk.
Ku ko mbëkk?
Benn chauffeur moo ko mbëkk.
Oto.
Waaw. Fële ca côté Mbour. Da ko mbëkk nag ba instant mi ngi hôpital.
Moom mi?
Waaw, mongol bi. Mi ngi hôpital bu Mbour. Mais ay mbokkam day wër.
Xamuñuy mbokkam.
Waaw, parce que boo ko laajee moom daana amoo siis laa dëkk, ba caag mun la Parcelle laa dëkk.
Góor loola jigéen?
Góor la.
Góor la.
Waaw. War na am environ ay 18 ans, 19 ans ci li waa ji wax.
Mi ngi hôpital ci Mbour.
Waaw.
Ana ki ko mbëkkoon?
Mi ngi wax nii.
Ah, moo ko yóbbu hôpital.
Moo ko yóbbu hôpital, waaw.
Waa ñu déglu.
Déglu.
Dama jóge woon Mbour ci fajar di ñibbi si Dakar. Léegi ba mu ñëwee ba génn campement Ngexox, ba ma ñëwee bi ci tableau bi, juste tableau réserve Bandia, fa la am benn, dama xamul nan laa koy waxee quoi, benn mongol la bu doon traversé tali bi, xam nga àndul ak xelam nag, mu jékki-jékki di ñëw traversé tali bi, ma gis benn oto mu ko moytu, mooy oto yi daw Dakar Mbour yi. Moom moo ko njëkk a moytu, moom sax moo ma prêté attention, moo klaxonné. Ba mu klaxonné nag, man ma moytu ko, malheureusement dal sama côté droite oto. Waaw, dal na sama côté droite oto, mais dafa am ay blessure nag quand même, parce que tànk bi daal lay jàmbat ak bopp bi dafa dal sama pare-brise ba pare-brise bi toj, xam nga, ak capot bi, affaire yooyu. Mais yooyu yëpp du problème, yooyu yëpp moom ñun mën nañ ko defar. Mais man li ma gën a ñor mooy ay mbokkam, parce que village yi wër foofu yëpp dox naa ak sama tànk, wër naa ci village yi foofu, ku ma woo da ngay ñëw ba egg si xamoo ko. Waaj naa Jakarta maan yi nekk foofu yëpp, mais malheureusement kenn xamu ko ci. Li ma mën a dégg ci waxu waa ji daal, boo ko laajee fan nga dëkk, amoo siis la lay wax. Man amoo siis ba ma xam Géejawaay la nekk. Bu nee amoo siis ba mu neex ko, mu jékki-jékki ni Parcelle. Mënuma sukkandiku ci loolu quoi. Boo ko laajee turam, li si gën a tuuti daal, waxu Amet daal la yow, da mel ni ko naan Amet daal, mais wax bi leerul nañ ñi nag quand même. Mais man li ma war a def, def naa ko. Ba accident bi amee, woo naa sapeur pompier mu ñëw. Avant ñu koy jël, laaj nañ ma suma permis, ma génnee suma permis jox ko, waa ji enregistré. Après mu xaarloo ma gendarmerie, xaar naa gendarmerie ba mu ñëw, ñu def constat bi foofu. Après ñu àndaat dem ba ci brigade bu Ngexox. Waaw, mu photocopier loo ma sama carte grise, ma photocopier ko ak sama assurance, mu delloo ma ko, mais dafa téye sama permis, jox ma attestation pour ma dem pour ba affaire enquête bi jeex.
Mi ngi noonu, Ndiaye. Laaj naa ko photom sax pour que au moins fekk ay am na ñoo xam réer na nañu mbokk bu kii noonu pour identifier ko wala yooyu, mais nee na ci biir kii bi xam naa jaxasoo bi jotu koo photo quoi.
Waaw, mais léegi comme ñun def nañ lii, dañuy ñaan ñi nga xamante ne ji njoxtu nañu ne seen mbokk la, ñu woo ñu ci 77 157 17. Bu fekkente ne jotul, ndax xam nga numéro bi li muy sonné daa bari, ñu bind message. Bu ko defee ñu revenir leen, ndax kooku nekk foofu noonu déjà wirul d'abord, ba pare accidenté teg ci. Ñi ko téye xamuñu fu ñu jëm ak moom. Moom mi def lii am xelam du dal tànk gisuti mbokkam. Nañ ci taxaw.
Incha Allah.
Sàcc bu osé.
Osé la def, Ndiaye. Ndiaye, xam nga fan yii ñu ngi nekkoon ci corniche bi.
Waaw, ak faux policier bi.
Waaw. Kii tamit faux policier la de, mais bu xamadi ba pare bu am fit. Waaw, c'est-à-dire policier yi nag, il faut ñu gën a vigilant par rapport à ça, faut ñu gën a vigilant. Waaw, parce que Ndiaye, gis nga fi couvre-feu bi, Ndiaye.
Waaw.
Am na ñu daan sol ay kii naan ay policiers lañu. Bokk ci nekk ay agresseur lañu. Dafa bari. Élément bi mosoon ngeen ko fi teg daaw, xaw ma daaw ji, comme bu mel nii. Waa ji dafay arrêté borom moto ne ko policier la, mën na ko sax wan carte.
Carte policier wala boo xam ne Moo ko defar.
Non. Fabriqué benn carte. Xam nga yenn saa yi nga génne benn, man mun naa sa génne sama carte presse bi ma yor sax, xaw ko kii nii cat li rek, bu génnee vert zone rouge rek. Man la c'est la police. Xam nga Sénégal moom mooy loolu.
Yow ku la jox carte presse?
Laa ilaaha illallaah, GFM. Lan Ndiaye, man Ndiaye, li ma yor carte presse Yàgg na de.
Waaye déet. Bàyyil, comme snapper yi laay gis ñuy yor carte presse moom fi mu ne.
Non, déet, ñooñu seen carte de presse yooyu ak carte de presse bi bokkul. Man carte de presse kër gi ma nekk moo ma ko jox.
Ma ne. Ma ne. Waaw, drapeau carte presse moo waay moo daan.
Ma wax la ñaari Ma wax la ñaari mbir.
Waaye léegi mu leer. Nañ bañ bàyyi ba comité bi pare rek.
Gis nga, bu comité bi paree, fa nga xam ne lépp dëgg la. Man damay am ci carte internationale de la presse yooyu wala damay bàyyi.
Déet, mais moom kay ku tegu ci yoon am ci. Loolu koy yomb na.
Man de teggee ko ma yoon.
Léegi nag ñu xool ndax dañ ciy jox snapper yi ak tiktokeur yi. Ah déet.
Non, yéen moom seen métier bi moom, xam nga ñun sax moom ñun duñu ay journaliste, duñu ay animateur, ñun dañoo boole lépp jaxase. Waaye yéen ay journaliste dem jàngi école ba génn ñëw toog saa yi man daal ay Ay snapper du
Suñ papa yi daj ci lu ne. Fu ne ñu jaar fa, fu ne ñu stage fa.
Waaw.
Lu ne ñu dund ko. Ay baax na, amul problème.
Yéen moom, yéen, c'est-à-dire yéen.
Bàyyi ñu te dem ci sàcc bu osé bii.
Yéen journaliste, état moo leen njëkk a tooñ yéen, état moo leen njëkk a tooñ yéen.
La ilaha illallah.
Dama lay wax de.
Est-ce que doo dem
État tooñ na leen, CEDEAO tooñ na leen, assemblée tooñ na leen. Non, franchement parlant, Ndiaye, dégg nga.
Waaw.
Léegi mu wan munu ko dañuy def benn enquête ci borom moto yi.
Faux policier bi moo wax loolu.
Faux policier ba tey, wax je précise. Ni ko dañuy def benn enquête ci borom moto yi parce que fan yi daa ñoo xam dañuy livrer ay drogue biir ville. Léegi nag yéeg ci moto bi moom. Support waa ji supporté ko. Mu ànd ak moom.
Fu ñu doon dem?
Wërloo ko ba indi ko fii côté Rebeuss. Fii. Waa ji wàcc saa dóor ko pompe à gaz.
Yóbbu moto ba.
Yóbbu léppam kay, parce que saagam mi ngi ko lonkoon ci moto bi. Saag ba ca la bagage bi yëpp nekk, waa ji yóbbu na lépp.
Waaye léegi lu tax mu yóbbu ko?
Mu yóbbu lan?
Bu mu ko arrêté, mu nangu koo supporté, yóbbu ko.
Ah mais Ndiaye, moom laa lay wax nii nag, moo tax man la nit ñi aussi il faut ñu vigilant. Ki ñu ko
Non, je pense takk der yi am nañ, je pense bien, wóoruma nag, am nañ droit réquisitionner oto wala moto wala moyen de transport, mais ci kawi condition.
Waaw.
Dafa am lu koy waral.
Waaw.
Ah, loolu laay gis boog ci réewi tubaab yi.
Ndiaye, ki ñu ko defoon Cambérène, xam na waa ji def.
Waaw.
Waa ji ay menottes la takk fii, sàcc bi de, ay menottes la takk ci ndigg li, te kii dafa taxaw fii, auto police taxaw ne le.
Ah mais xam nga duñ xam lu xew.
Moom laa lay wax nag, nante la.
Ñu déglu.
Déglul.
Maa ngi tudd Assane, sant Diouf, dëkk Pikine ginnaaw raay. Démb nag dafa am lu ma dal, dañ ma agressé. Ma ñëwoon fii pour dénoncer ko. Parce que démb bi may dem Dakar damay cag-cag, maa ngi yore benn Honda SS 125. Démb damaa yeb benn client, ma dem ba Petersen ci rond-point bi may dugg noonu, ma wàccee ko. Bi ma ko wàccee ba pare nag, benn waay moo ma intercepté foofu, ne ma police la, te auto police bi mu ngi foofu taxaw tout droit. Police bi tam mu ngi monté foofu tout droit, mais moom dafa civil. Mu won ma benn carte, mu ne ma c'est la police, dañuy def opération fii. Ma ne ko opération fii? Mu ne ma waaw, parce que daa am ay moto yi ñëw foofu di cag-cag, di fa dugal ay dorog, di ko livrer, ñu leen di fay par Wave xaalis bu bëri. Ma ne ko man de ni bokk ma si gaa yooyu am. Mu ne ma nii dañuy def enquête, léegi nañ dem. Mu yóbbu ma, mu ne ma taalal ñu dem. Ma taal moto bi, supporté ko, ñu ànd jiitlante jël yoonu PTSL bi, war a génn ji si rond point PTSL bi. Bi ñuy ñëw noonu ba si diggi camion bi, si diggi tali bi, am benn camion bu ñëw baare yoon bi. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Moom mu si boppam moom mu ne wax police la. Mu wax borom camion bi, yëkkati yére bi, won ko carte bi, ne ko c'est la police, arrièreal sa oto bi nga may ñu jàll. Waa ji arrière, may ko ñu jàll. Ñu continuer di avancer, avancer ba génnee ji rond point bi nga xamante ne fa ngay demee yoonu RTS pour dem Rëbës. Mu jiital ma, ñu dem ba ci ginnaaw tribunal bu Dakar bi, Rëbës, si entrée porte bu mag bi nekk si ginnaaw. Ñu dem ba foofu, mu dugal ma foofu, ne ma seeral nii, ma seere. Mu ne ma fayal moto bi, ma fay moto bi. Ñu taxaw foofu di discuter. Mu jékki-jékki ba si yàgg, mu jël téléphone am, mu ne waaw allo, kii de suñ ko jàllalee est-ce que duñ ko lor te ñu ko jégal? Mu ne ma dinaa la jégal, mais beneen yoon bu ko defati. Ma ne ko waaw. Mu ne ma taalaatal ñu dem. Ma taalaat moto bi, supporté waat ko, ñu génn buntu tribunal bu mag bi bu nekk si ginnaaw, si côté corniche bi. Ñuy ñëw nag bay tourner si corniche bi, foofu la ma wax seere waatal avant ngay jot porte principale kii bi noonu, tribunal bi fi ngay duggee. Avant ñu koy jot, mu ne ma seereel, ma seere foofu. Léegi bi ma seeree foofu nag, si la ma pompe, jël sama moto bi yóbbu ko, yóbbaale sama téléphone Redmi Note 8, yóbbaale sama jàllaabe bi may jullee ak sama sajaada ak sama kurus ak sama AirPod ak sama sac ak sama kax. Léegi nii laa si toll. Te kii nii comme def na ma lii, xëy na mun na ko def ñeneen wala am na ñu ko jot a def. Moo tax may def sama déclaration nii nag. Bagage yi si coffre bi Sac bi dama ko wekkoon si kii moto bi. Téléphone bi moom moo ko jël nangu si man, ne ma doo si woote quoi, policier la. Loolu la ma waxoon, mu nangu daa récupérer sama téléphone.
Xalaas. Dégg nga ko, Ndiaye.
Am na ku nekk ci police bi ku ma message, nee na ma temps yi jël ngeen policiers yi de.
Dañ leen di dimbali nag de. Dañ leen di dimbali, Ndiaye.
Waaye li kii na dem porter plainte.
D'abord, waaw.
Na dem porter plainte. Xam nga lu tax? Mooy bis bu ñu jàppee waa ji, moom fu mu mënti nekk, dana ko xam.
En parlant de jàpp, sàcc bu ay boo sàccoon téléphone maire ba te muy ñëw di woote woote la àbb téléphone bi. Jàpp nañ ko. Waaw.
Ñan ñoo ko jàpp wala xamoo ko?
Maire bi moom ma yónnee vidéo bi parce que gisoon naa ko bu yàgg, mais dama doon douter ndax moom la. Maire bi confirmé na ma kii la. Mais waa ji, gis nga Ndiaye, boo duggee ci commentaire yi, waa ji li mu sàcc ay téléphone ci palmarèsam ëpp na 1000.
Ay waa ji.
Maa la wax li.
Te benn du ko ci jariñ dara.
Chaque fois nga gis kii ne def na ma ko nii, def sama yaay nii, def sama sœur képp.
Ñu dem ci bi ci topp.
Xalaas gi moom dama ko bàyyi woon, waaye maire bi Ndiaye, foog ñu dimbali ko. Waaw.
Lu ko daal?
Maire la de, maire la. Mais dafa moom tamit dafa am handicap. Dugg ci Facebook bi, dajeeg Facebook Marème Faye Sall, ñaan fa financement. Maa la wax lii.
Ba arnaqué wuñ ko.
Ba bii pire.
Déglu gaaw.
Déglu.
Man arrivé na ma, jox na ma ay problème. Waaw, damay bañ na mu arrivé waat keneen. Man dama duggoon Facebook, gis fa Marième Faye Sall l'officiel, Marième Faye Sall première dame l'officiel. Léegi ma envoyé ko benn message écrit, bind ka wax ka, parce que moom moo njëkk def ni ku am sa problème nga wax ka financièrement mu dimbali la. Ma envoyé ko benn message écrit, bind ka wax ka ni ka madame Marième Faye Sall, madame première dame, man maa ngi lay nuyu. Ma wax ko samay problème. Ma ne ko man sama problème mooy man femme handicapée la, mère de famille. Mu tontu ma ni ma man personnellement manuma jëflante yow, mais dinaa la booleeg sama agent. Léegi mu envoyé ma benn numéro, ni ma numéro bi WhatsApp, enregistré ko li nga WhatsApp ka nga bind ko léegi, bul tardé. Man nag dinaa la dimbalee 500 000, mais 500 000 bi su ma la ko dimbalee, yow yaay def frais banque bi. Ma tontu ko ni ko amul benn problème. Bi ma bindee waa ji moom tontu ma te waa ji daal di ma frais banque bi 17 500. Ma ne ko amul problème. Bi ma jëlee 17, mu ne ma envoyé ko ci numéro bi ma envoyé ak numéro bi ma WhatsApp bi. Mun ma envoyé ko ci, ma envoyé ko ci par Orange Money la ma wax. Bi ma demee di envoyé loolu par Orange Money ba waa ji sax ni ma amul frais. Ma toogaat ba mu mat 2 jours, mu ne ma mu envoyé ma bordereau, ni ma bii mooy sa bordereau virement. Ma toogaat tuuti, mu am 2 jours, mu ni ma envoyé 12 500 parce que la nga am pénalité. Ma ne ko pénalité? Mu ne ma waaw, da nga yéex dugal 17 500 bi, te booba virement bi mu ngi woon en cours. Ma demaat abaat xaalis 12 500 bi, toog naa 2 jours dugaluma ko. Mu ne ma da nga am pénalité. Ma mooy 12 500 yi ma dugal, toog di xaar. Mu ne ma léegi sa virement mi ngi en cours. Ba envoyé na beneen genre bordereau noonu, ni ma sa virement mi ngi en cours, mais dañu am problème connexion. Waaw, su connexion daal mooy sunu problème, mais bu connexion bi baaxee rek daal na defar virement. Ma toog ba mu am 3 jours, mu woo ma ni ma dama demoon mission. Fekk insisté naa, ma ne ko dama jox sa tur. Mu ne ma daal di ne ma Moustapha dem, ni ma dama dem mission, ñëw naa léegi nag virement bi mu ngi en cours. Daal di may newaat banque bi ñoo lay demandé waat 36 000. Ma ne ko ah sëñ bi, xamoo ne néew doole ngay waxal. Bu ma néewul woon doole duma dugg ci page l'officiel ba dafa demandé aide, ba ñu may proposer aide, ni ma temps lañ lay aider, mais yii nga may demandé dafa mel ni que man ma comprendre ma. Mu ne ma waaw, problème mu banque rek la, nangam nangam. Na la leer ne 36 000 yi nga may envoyé, bu ñu lay envoyé sa 500 000, day nekk 536 000, moom lañ lay retourné. Ma ne ah, mun waa, ma ne amul problème. Ma envoyé ko 500, ma envoyé waat ko 36 000. En tout et pour tout mu nekk 66 000 francs. Te 66 000 yooyu, xoolal néew doole koo xam ne loo dépense sax daf lay të. Sama benn xarit ma expliqué ko, mu ne ma comme Marème Faye Sall la, kooku amul caaxaan. Ma toog di xaar virement bi, toog di xaar virement bi. À ma grande surprise, mu envoyé waat ma moom waa ji benn lettre, mu mel ni que ci assurance la jógee.
Il faut ma joxe waat 135 000, mooy assurance bi, au cas où boo amee maladie wala boo feebaree, boo fayulee nag. Te man, femme bi ma ki ma tontu ci Marième Faye Sall l'officiel bi, daf ma ne don la, doo ko fay, dañ la ko may.